Tàggoo ba noppi. Ñàkku tàggu mbokk yeeg famille yëpp, ñu xëy ngeen xëy ñu xamal leen ne que mënu leen dem, mënatuloo nekk.
Wallaay, ni mu dalee sunu kaw metti sax, kenn mënu ko comprendre. Man démb ci guddi nelawuma ba bët set, nelawuma ba bët set. Daf ñu wor sur toute la ligne, daf ñu tromper sur toute la ligne. Vendredi passé maa ngi Masalik, dañoo julli ba pare, ñuy daayira ci la ma woo ne kenn ku nekk day joxewaat 1 million 100, dañ koy dolli woon ci li ñu joxe. Kenn ku nekk nag ak sa package, moo tax mënoonoo waxalandoo mbooloo mi yëpp. Mais dëgg gi daal daf ñu koo nëbb, daf ñoo nëbb dëgg gi, daf ñoo nëbb lépp, di ñu nax, di ñu nax, di ñu nax ba au dernier moment. Lii nag kenn du ko def jullit. Fii mbooloo mi bari woon nañ trop, mais ñii ñi ngi ci kaw di xuloo ba tey, ñii génn nañ taal seen oto dem. Am na ñoo xam ne dañoo loger ca boori aéroport ba pour ndeysaan pour gënoon a jege. Lii daal metti na trop. Ñun nag ñi ngi demandé bépp jullit boo xam ne mën nañoo dimbali ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu yóbbu ñu Màkka. Xam nañ ni jafe na trop fi mu ne nii, waaye Macky Sall dara tëwu ko.
Dëgg la, Màkka woote la, suñ la woowut doo dem. Mënoon nañoo dem tey dee fa, waaye lii la suñ borom bi namm, dañuy nangu dogal bi. Xëy na bu dul ren, buñ fi Yàlla bàyyee laa wax de ba déwén, Yàlla incha Allah Yàlla mën naa def xëy na ñu dem.
Ah, ñu ngi ñaan Macky Sall.
Te ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ba déwén.
Ñu dimbali ñu.
Wax Macky Sall rek mu dimbali ñu rek, comme moom nan na bu fi benn agence ba benn pèlerin bu fi des, loolu la waxoon de. Versé nañ suñu xaas, ñàkk nañ suñu alal, waaw. Waaye nag lépp dañ koy delloo ci loxo suñu borom bi rek.
Mais moom bi ngeen ñëwee, lan la teg seen loxo?
Tegu dara ci suñuy loxo lu dul nee nañu daal dinañu rembourser, amul benn problème. Jooy fi jooy yu métti nag, dafa jooy ba crise, dafa jooy ba crise ba biig. Mi ngi ne yéen ñi am seen visa génn di ngeen dem. Ñun man sama visa ngi nii ci sama téléphone, sama visa ngi nii ci sama téléphone, mu envoyé ko ci groupe bi, ku ne mu envoyé. Jotaguñ passeport yi, jotaguñ ko, jotaguñ benn passeport. Waaye nag lépp nag dañ koy bàyyi ci loxo su delloo ko suñ borom bi rek, xam ne bur Yàlla moom mooy dogal. Xëy na.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla mës
Kii moom mës naa jëflanteeg moom, waaw.
Mais bi nga jëflanteeg moom naka la?
Jaaroon na ci yoon ndax yóbbu woon na sama benn tante. Waaw, sama jubadiwul, du nit ku jubadi, dafa di ndaw di dóor waar. Ni mu koy defee nag moo dul noonu, ndax c'est la première fois mu commencé, donc ni mu ko defee waru ko woon defee noonu, dafa juum. Waaw, sant Yàlla rek, ndax ñun tamit Yàlla rek moo ñu taxoon a jóg. Non, musuñu ko am ak moom, c'est la première fois. Wax dëgg Yàlla, c'est la première fois, te xam nañu tamit du nit ku dëng, mais ni mu ko defee, waaw, jaarul yoon, jaarul yoon. Waaw, mënuñu rembourser nag ndax yéene gi moom mënu koo fay. Waaw, sant Yàlla rek, di delloo yëpp borom bi. Xaar Yàlla, xaar Yàlla. Bu ñu Macky Sall ma ne yóbbu tam si convoi am bi, on est pour, on est pour. Laaju ñu daal ñun delloo, ñun daal Màkka moo ñu itteel. Waaw, moo ñu itteel.
Rek te Yàlla tax ñu dem Màkka.
Non, weesuwul, weesuwul. Macky Sall de day yem te avion wam am na place. Bu ñu mënee jàppale suñu yaay Marème Faye Sall, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga jàppale ñu rek. Bu dee xaj nañ ci avion bi nga dimbali ñu, bu dee woo nañ ñu, ñu wuy ji, bu dee woo nañ ñu nag ñu sant dowen rek ñu dem. Non, chaque jour daf ñuy jox espoir nañu suba ginnaaw suba, suba ginnaaw suba, parce que suñu premier départ le 24 la, le 24 la woon. Donc le 24 mu renvoyé, mu ne le 30. Donc tey ba tey jii nii mu ne tey la ñu war a dem à 22 heures. Donc du coup ci lañ gis ni visa yi c'était faux, y a rien de vrai et puis amul agrément. Mais on le comprend parce que yoo ndaw la, mais fi mu jaaree du noonu et puis daf ñu yaakaar loo xam ni tamit du dëgg.
Mais le fait que mu bëgg leen yóbbu amul agrément.
Waaw, xamuñu ko woon, ñun lépp tey lañ ñu ko xam. Ah mais bon.
Faux et usage de faux.
Faux et usage de faux. Mais comme ñun Yàlla moo ñu taxoon a jóg, delloo nañu lépp ci borom bi, jeex na. Demuñu police, porté wuñu plainte. Ñun li ñuy wax mooy bu ñu mënul yóbbu, nañu rembourser dans les plus brefs délais.
Sama rakk moo waroon dem.
Ah, sa rakk bu jigéen.
Waaw, sama rakk bu góor. Ma nekk kii noo ma ko ndey bay ak moom. Mais ñun noo ko war a indi, ñun noo ko indi. Depuis 6 jours noo ngi Dakar pour régler problème bi, mais moom mënul, problème bi mënul régler. Moom mënu sax wax ndax xol bi moom moo tooy. Parce que yaakaaram dafa tas. Et puis waxuma la dara, mais ñun suñu dem Makka waa Ndar, li tax mu metti, li ñuy paas 4 millions 800, daan xaw tegal 6 millions si taabal ji pour bu ñu ñëwee. Bon, jigéen ñi noo ngay dagg déguisement te yére yaa ngaa ñëw. Xam nga yaa ma gën a xam affaire jigéen ñi. Yëpp léegi da nga koy perte. Te suñu yaakaar tas na parce que moom mënu sax wax ndax xol moo tooy. Moo tax mën nga bàyyi ma waxal la.
Ñu ko dundee, ah, metti rek, dafa metti, dafa metti rek, dafa metti parce que chaque jour ñu mu wax ñu dara lu bees.
Tey suba di ngeen dem, di ñu promettre rek, ñuy espérer di espérer. Def nañ test PCR bi deux fois.
Ñaata ngeen dugal en tout?
Man de 4 millions 800.
Moom nga dugal ci?
Moom laa dugal. Am na ñu dugal 4 millions 700, 4 millions 800 yi moom bëri na fi. Ñi dugal 3 millions quelque tamit am na. Waaw, ku nekk na am lim la laaj, il paraît. Mais ñun 3 millions 600 la ñu versé woon, ñu laajaat 1 million 200, ñu dolliwaat ko. Waaw, loolu yëpp pour bëgg a dem. Waaw, mais nag ñu ki lii wax na ko, ñun daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku ñu mun a dimbali li laay war a suuli, Yàlla da lay fay, nga jàppale si barke Seydina Mohamed. Président de la République ndax moom ñoo ngi koy lancé message bi. Moom moo waxoon bëgguñu bàyyi, bëggul ñu bàyyi benn pèlerin en rade. Président de la République moo ko wax, ñëpp dégg ko. Il l'a dit et répété. Ñoo ngi koy wax ne nañu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Pèlerinage moo ñu taxoon a jóg, tourisme taxu ñu doon jóg. Te lii dañ ko def si suñu xol yi, ñu bëgg ko, billaahi wallahi taalaay. Lii àq bii mu gàddu, moom xamul fan la ko jëmee nag. Xamu ko, ah, moom xamul lii li mu def nii, xamu ko, ah, xamu ko. Man démb 3 heures du matin ba léegi maa ngi toog sama bët yi di xool. Man ndax temps yëpp sax man aw ma woon benn stress. Je n'ai pas vécu de stress depuis boobu ba tey. Ba démb ci guddi rek la sama fit bi commencé, sama naw gi di dog, ma xam ne daal y a quelque chose qui se passe. Mais vivre ma ci benn stress, je dormais bien, je mangeais bien. Sama sœur yi ñoo doon vivre stress, ma naa leen loolu du dara, dinañ dem, dañu tardé mais dinañ dem. Mais Màkka la ñu njëkkee, mujjee ji Médine, ñoom loolu la ñu mujjee wax. Ba démb bi mu defee message ci groupe bi, mu ni ñi am visa dinañ dem tey à 22 heures. Tey ñu continuer jàpp loolu encore.
Après ci la wax ne.
Après la ñu filtré suñu numéro, ñooñu sax wóorul, mu filtré suñu numéro nag, waaw.
Dubaï lu leen ni jàllale ñu dem problème la.
dem Màkka, Problème.
Kon ça veut dire que ni même visa yi mu joxe woon yëpp c'est fictif.
Fictif. Si la ñu filtré nag, mënatuñ koo jot au téléphone. Ñun tamit ñu décidé ñëw fii. Ñu ngi nii daal, ñëpp bëri woon nañ fi daal depuis ce matin ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne dañu sonn ndax ñibbi nañu. Am na dañu amee tension, mënuñu gérer naaj bi boobu ba léegi, dem nañu ñibbi. Ñu ngi woo ministre des Affaires étrangères Aïssata Tall Sall, jigéen la, ñun ay jigéen lañu. Waaw, président de la République ñoo ngi koy woo, madame la présidente, madame la première dame ñoo ngi koy woo. Képp ku ñu mun a jàppale si gouvernement bi yëpp, man bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëpp si gouvernement, en dehors du gouvernement, képp ku ñu mun a jàppale, borom presse privée yi, ñun daal ñu ngi woo ñëpp.